Si na bi de chaque jour am yu bees. Te man de jaani tirera.
Jëf jëf ju baax. Sam sa diggante sa borom. Jëf jëf ju nice. Sam sa digganteeg sa morom. Lu
Yow
te borom bi soxorul. Beem yu sa beñ.
Yow lu tax nga réew te xamadi? Maa tey laa wax, maa tey.
Ah, yaa tey nga.
Yow lu tax nga yabaate yow?
Yow yaa ma gën a yabaate 100 000 juróom.
Yow lu tax yow ma toog fii nga jàpp sa ndox mi di ma ko pour lan?
Yow war ngaa toog fi ndroog pot de fleur. Su ma dee roose kay damay roose garab gi roose waaye pot de fleur bi mu Ne xanaa ku la gis moo lay wis ndox.
Soo ma ko ma noq la ba nga rek.
Yow fii nga toog ma yaakaar ne pot de fleur nga. Fleur Yow xoolal Pot de fleur naan wisatuma li ni.
Ah, pot de fleur. Wisatuma ndox mi.
Kombe, xam nga la rek.
Kii dafa réew.
Yaa ma gën a yabaate yow. Yow yaa xamul
Yow kii dafa réew. Damaa bëgg nga wax ak moom, du ma moroomam.
Kombe, kii lu sa morom yow tamit nag sama.
War naa mën a toog fii, xoolal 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 fii yëpp mu jël ndox mi di ma ko arrosé.
Non, warul def loolu.
Waaye ñox ba man nan laa mën a ñëwee fii Pot de fleur.
Kombe, réglé.
Ma ne kii pot de fleur la.
Yow da ngaa yabaate laa wax.
Ñox ba jar kii nan la mën a toogee fii, man ma romb fii gisuma ko, xàmmeewu ma ko, mu toog ni ci wetu garab gi. Kii xoolal yére beeg, xoolal yére beeg fleur bi ni nekkul benn.
Kombe, régleel, régleel, da nga nekk nit.
Kii dafa réew.
Kii du sa morom.
Dëgg bu fekkoon ndayama toog fii ci sées Du ko romb ba di ko arrosé.
Ba pare, ba pare.
Waaye nag baax na.
Nga ne lan yow?
Bu fekkoon ndayama toog fii ci sées bi du ko romb di ko arrosé, waaye baax na.
Eh, xoolal tata, yaa ngi bëgg a ëppal de. Yow sa maafe neex na nga dama ci def bëgg. Xoolal, damaa bëgg nga réglé. Bu doon sa ndey yow tamit doo ko wax.
Bu doon sa ndey la.
Xanaa yow yaay dëbb bi.
Yow yaay nooxoor bi yow.
Na ya na dakk nag, na dakk.
Du dakk, du dakk.
Ah, Waaw, nañ ci dem nag.
Du dakk. Waaw, nañ ci dem tata.
Nañ ci dem.
Nañ ci dem.
Yow baa bëgg a yow xam naa wax. Yow waaye yéen lan la?
Jaañ.
Nijaay may ma tuuti balaa ngay dugg.
Lu xew?
Damaa bëgg nga wax sa jarbaat, duma seen morom, seen jabaru nijaay laa. Yaa ngi dégg? Kombe war na maa fekk ma toog fii mu naan day arrosé fleur yi, jël ndox mi këpp ma ko ba ma tooy xepp, may wax ak moom mu naan ma fleur la ma tegoon. May wax ma ñu ko jógee fële ñu setoo ma jàpp ma dóor ma moo bëgg a dee. Loolu rafet na? Est-ce que damaa bëgg na nga wax ci ñoom, duma seen morom.
Jaañ, Jaañ nag man maa ngi door a xam tey góor ñi bëri lu leen rey. Jaañ, bi may départ ci kër gi di dem, xam nga situation bi ma génn ci kër gi, muy kër gi rien, dara amu fi. Ma dem ak situation boobu, xamoo indi naa wala indiw ma, nga bàyyi ba ma arrivé, amoo looy def, dalaloo ma, dalaloo sama xel, joxoo ma basang ma tëdd, bàyyi ba sama xel dal nga may door a engagé lii. Mais fii nga ma ko di ma ko engagé dee sax munoon naa ko fee def. Jaañ, lan moo tax yéen silwi sewu leen? Ah, góor ñëpp faatu nañ ndax ay waxi ay coow, jàppal fii, bàyyil fii, lii fii bo te yéen no stress ngeen di dund, no stress.
Yow lu tax yow su ma di rek
Góor ñëpp eh tima nart laax nga noppi, nga noppi.
Yow heure bi boo ñëwoon fekk sama bët bii wadd fii, su boobaa di nga am leneen loo wax.
Waaw, mooy message bi ma la wax nii rek, mooy yow su ma ñëwoon tey fekk sa bët bii tuuru, man maay deewate rek, mooy da nii nga ma koy engagé, mën a këlëb nag ñu suul ma fii. Te ñu ngeen góor ñëpp, armée yëpp góor ñee ci tëdd. Yéen no stress ngeen di dund seen àdduna. Góor ñi, góor ñëpp a ngi doxee stress. Góor goo ci gis moo ngi waxtu, góor goo ci gis moo ngi wiiru ay miir. Ndax lan? Yéen a leen teg stress.
Da ngaa juum di.
Wàcce leen stress yi ngeen teg góor ñi.
Juum di.
Man nag gis nga sama ñaari jarbaat yi ci laa lay reyee.
Ah.
Ba maa la wax lu mel nii.
Kon ñii lii ñu ma def fii méttiwu la.
Ba dama ne xoolal, sama yónnewu ci. Bàyyi leen tout tranquillement. Ñii bàyyi leen. Yow lan la xanaa yow ñii xoolee leen bëtu doom. Jaañ, bul ma rey, damaa sonn, damaa sonn waa yéen.
Baax na.
Waaw.
Xam naa ne kuy sàcc di naan bés boo mandee feeñ. Gis nga yow yaa ngi naan noonu di dem ak sa doq lu gudd lool ngay joxe joxe joxe. Gis nga seet naa ba seet, waaye nañ ci dem. Ñii moom nekkatuñu jàppaat, ñii leneen lañu nga koy nëbb. Xale yi yaa leen jur, waaye nañ ci dem. Fii laa lay fekk ci biir, damay wàññeeku wax ak yow, ndax maa ngi wax ak yow déglu woo ma, wuyu ma fii.
Kii tànku gileem la. Dama tax ñuy jël tànku gileem yi def ko fi nii sama xar.
Comme ma ñu man maa leen woolu woon. Léegi nag damaa bëgg ñu waxtaan. Bi ngeen ñëwee ci kër gi ba léegi.
Waaw.
Maa ngi leen di xool. Yéen a ngi ci kër gi du ruube rek. Ma dal rek toog.
Ruube.
Waaw, déglu rek ba ma pare. Yéen a ngi ci kër gi di def lu leen neex.
Def lu ñu neex.
Waxuma ma toog ne tekk tekkaara rek.
Sooda mii seen yumpaañ la. Su ngeen gisee ma bu ngeen xuloog moom ma leen di faral, damay bañ mu yëg ci seen kaw.
Dafa sañ a yëg suñu kaw.
Waaw, déglu rek, déglu rek.
Ñu ko de.
Waaye nag Waaw, jox leen ko cër nag. Damaa bëgg ngeen jox ko cër, du seen morom, seen yaay la. Jox leen ko cëru yaay. Mais nag chaque jour mu may clamé ak yéen, sa jarbaat yee ma def lii, sa jarbaat, loolu c'est pas normal.
Dëgg la, loolu moom, loolu moom dëgg du yoon.
Dégg nga.
Tey moom d'accord naa ci ak yow.
Waaw, loolu bëgguma ko.
Si, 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 si.
Te ngeen wàññi ni ngeen nekkee ci kër gi.
Na wàññi rek, ñu wàññi.
Loolu dëgg la. Kii sama nijaay wax na dëgg, wàññi li nga nekkee ci kër gi.
Waaw, wàññi leen ni ngeen nekkee ci kër gi.
Nañu wàññi la wax, waxul na wàññil, dafa nañu wàññi.
Mais même yow tamit aussi, yow tamit da nga war a wàññi, ndax yow da nga xaw a ëppal par des fois. Gis naa sama tata yow mi ni nga dalee ci kawam, loolu dafa ëpp.
Nu ma dalee ci
Gis nga nit ak lu mu mënti demee, sa ndey sa ndey la, sa jabaru nijaay kooku noonu sa ndey la.
Ay, comme yow yaa nekk nii. Yow yaa nekk nii.
Man la kay, lan la?
Yow changé wu ñu la si diggante bi.
Kan moo may changé?
Yaay baax na, dégg nañ li.
Waaw, en tout cas daal loolu laa leen di conseillé. Jox leen ko cëru yaay rek.
D'accord.
Waaw, léegi nijaay, man dinaa ko jox, man dinaa ko jox, man mi sax man du ma romb man sax cëru yaay, mais cëru maam laa koy jox. Ndax boo gisee sama tata ak actuellement nii kanam gi fi mu toll nii, di nga xam ne kii mu ngi dem.
Waaw, mu ngi
Da nga xam ne sama tata mii commencé naa magal, kii léegi màgget la. Man mën naa di ko wooye maam, yow tamit aussi bu la neex nag nga koy wooye maam. Mais ñun benn affaire rek boo ñu ko defaloon fi mu toll nii, xam naa ne waxuma la cër kese, waaye lu raw cër dañ ko koy jox.
Dëgg la.
Parce que nijaay, neexul ba neexul, waaye xam naa nekk bi ñu nekk sa biir kër fii ñun neexu la.
Neexu la.
Ruube bi ñu ruube ci biir kër fii ñun leer nañ na ñun neexu la.
Neexu ko, neexu ko.
Neexul aussi tamit suñu tata bi nga xamante ne bii ne moo nekk fii ci biir kër gi. Léegi ñun mën nañoo delluwaat suñu kër.
Nañ dellu.
Léegi da ngay dajale xaalis bi nga xamante ne bii ne moom nga jaaye woon suñu kër papa, nga tegal ko suñu loxo bii.
Waaw, loolu
Village bi foofu noonu moom xam nga kër yomb na fa.
Loolu dëgg la, bu ko defee ñu jënd suñu ñaari pàq.
Waaw, yow nga jël benn, man ma jël benn.
Ñaari pàq cumulé la ñuy jënd.
Non, non, dañ koy jumelé.
Waaw, mooy cumulé, xamoo dara.
Yow, cumulé ak jumelé, c'est pas la même chose.
Waaw, ni yaa joon suñu xaalis dañuy ñu dem.
Man Man dàquma leen kër gi.
Ñu xaalis bi. Nga ni?
Man ruube bi ngeen di ruube sax dérangé wu ma. Moom laa bañ mu am lu mu wax. Xam nga moom dafa bëri wax.
Ay, sama nijaay mii.
Dégg nga, moom dafa bëri wax, man wax ji laa leen di dawloo, mais du question ruube.
Waaw, loolu moo tax Loolu moo tax ñu bëgg koo yombalal.
Kii daal changé waat moom wala mu demee noonu. Waaw.
Yombalal la problème bi, nga nekk ak suñu tata, ñun ñu dem jënd suñu kër toog.
Muy noonu.
Waaw, non, man garaawul, toog leen.
Non, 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 ñun amuñu problème. Xam nga problème bi mooy màgget dafa naqaree dëkkal. Nit boo xasee ba nekk màgget day naqaree dëkkal. Làmmiñam day saf, gémmiñam day saf, te lu mu wax bere almet la. Fu mu ko waxee day tàkk. Te xam nga sama tata bu baax a baax a baax ni mu mel. Fii lay toog mburoog pot de fleur, ma roose ko fi suba, ñun ñaar ñu am beneen jafe-jafe, te loolu laay bañ. En tout cas jox ñu suñu xaalis ñu dem ñibbi.
Sëy sa jabar, waaw, nga sëy sa jabar ñu dem.
Man moom xaalisu terrain bi moom lekk naa ko.
Nga ne?
Lan?
Ma ne xaalisu terrain bi lekk naa ko, yoratuma ko.
Ah,
moom daal moom solution bi moom mooy ngeen toog rek.
Sama tension dafa commencé wàcc wala nga ne xaalis lan bi da nga ko lan?
Nee na lekk na ko. Léegi xam nga lan lay def léegi?
Waaw.
Léegi daf ñu bàyyi léegi si kër ñun ñu def ñun tamit na luñ saf.
Waaw.
Ba ñun suñu natt jeex.
Loolu moom moo mën a nekk. Xaalis terrain bi lekk na ko.
Ba li ma leen ñaan du ngeen ma ko may.
Ah, ñun tam liñ la ñaan tam duñ ko may ñun. Suñu xaalis rek ñu ne teq. Joxoñ suñu xaalis lu ñu neex ñu wax.
Réew man jaruma gaay. Fuuy, beew, réew. Ku ne di wane ni nga, ku ne di wane ni nga mel.
Yow xamagoo ci dara. Fi mu toll nag Ndumbe dem na. Maag yewoo fi des. Xam nga sànq fi laa nekk di wax nga may sànni ay traak. Ñaar ñoo xam nag ñett xamul. Léegi Ndumbe dem na. Ndumbe moom xale la te xale kese la. Mënta comprendre li ñuy wax waaye.
Ndumbe de xale la waaye def nga ko mag. Ndumbe moom démb ak barki démb xale la woon, waaye fi mu ne Ndumbe magum jëmm la ndax yaa ko def mag.
Bañaa yee.
Ah, réglé sa bopp.
Bañaa yee.
Xoolaatal sa bopp.
Yow daal Yow daal da ngaa képp sa ngaaka rek.
Yàlla. Seetaatal sa bopp sa diggante.
Da ngaa képp sa ngaaka ci sa
Naa fekk nga fii pa parañ nga bon nga doo fekk lu baax, yaa ngi ruube kër gi. Bella Sène lu looy indi?
Xam nga lu may indi?
Lu lay indi?
Réglé la. Réglé la moo ma indi. Gis nga xale bu jigéen bii di kii nga naa ko di nga bari ñu lay fréquenté. Maa gën a xam ne danga koy doxaan.